Dama ñëw ci kàddu sëriñ bi. Nañu ma ñaanal ma bañ a logg loggal, ndax sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir mi doon wax mas naa doon sama sëriñub daara. Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki réew mi, bokki Afrique, noo ngi leen di jottali kàddu yoo xam ne ci sëriñ Abu Baraka mii toog la bàyyi ko, mu dénkoon ko sëriñ Abdul Fattah. Sëriñ Abdul Fattah jox ñu ndigal ngir ñu jottali ko bokki réew mi, bokki Afrique ak bokki jullit yépp. Gannaaw bu mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi sant sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne moom la ñuy xoole sëriñ Tuuba. Mi ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, bokk fi ak moom nekk ak mbooleem ñi mu seqal liggéey bi. Di ko sant ci lépp, rawati nag bi mu ko yombalalee jox ko ndigalul taxawal bés bi ci anam yi mu taxawee. Waxoon na ko fi am at ne ko saa boo nee na fi yam rek mu yam fi. Mi ngi ko ciy sant bu baax, di sant bokk yépp. Da ngay dégg kuy lim naan ñi gën a jege, waaye gën a jege ak gën a sori amut. Ki nga xamagun ak ki nga xamagun moo fi nekk, waaye ñun ñëpp ay bokk lañu. Ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ne koo seen muy ñëw ba agsi di wax, soo xamee la muy wax ak soo ko xamul lépp sa mbokk la, ndax nit la. Saa boo xamee la ngeen bokk nag sa boppa. Sëriñ bi nee na mi ngi fedd li ci bokk yépp, ñi ñu xam ak ñi nga xam ne xame gi àggagu ca, ne xam na ne li leen Yàlla boole te neex na ko lool. Mi ngi leen di sant ci wuy si bi ngeen ko wuy si, ndax ba ñuy woote dañ ne woo nañ ñépp, woo nañ fépp. Ba mu xamee ne nag fépp ak ñépp mënuñoo ñëwandoo, moo waraloon tukki yooyu ngeen doon gis, tu tànk yi doon ko def, dem fii ak faa ngir màggalali ñooñee nga xam ne duñu mën a dikk. Sëriñ bi nee na Yàlla na leen Yàlla fay. Di jaarale nuyoo boobu nag ci ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu Tuuba ci wàllu nguur gi, muy sëñ Abdou Lahad Ka. Mi ngi koy ñaan mu jottalil ko ko ay cantam ak i ngërëmam ak ñaanam ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo féete suuf. Kenn féete suuf ak féete kaw sax amu fi,